Kan moo nekk ci liste bi? Mais wax ma liste bi la lañ def.
Ci ne moo tax.
Waa liste bi lan lañ def?
Wuy Nabou.
Xam nga man sama benn boy gendarme daf ma woo.
Waaw, moom lay wax nii.
Sama benn boy gendarme daf ma woo. Xam nga nag man dama dem ba ñimeetuma nag wax nag ci réew mi, ñimeetuma révéler.
Ndax lan?
Kon Libre too de.
Xam nga lu tax? Man dama sob de te dama bëri affaire, dama bëri dugg ak génn dëkk ci réew mi nag. Man sama cadre formation militaire, nu ñuy enquêter, dañ koy def enquête avec eux accent circonflexe. Nan ngay nëbbatoo, nan ngay jàppe ennemi bi ba am ci moom ay information.
Neutraliser ko.
Waaw, nan ngay jàppe ennemi bi yow ba am, mais loolu dañ la koy former.
Dëgg la.
Loolu dafay wane ne takk deru Sénégal benn takk der lañ ci Afrique de l'Ouest. Ak suñu cadre formation boo ñëwoon fu ñuy former, di nga xam ne ay caaxaan taxul.
Maa la wax li xarañ de. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Man moo tax bi may xool ngeen naan xaw ma ban booy mooy le plus jeune, xaw ma lan ci gouvernement Diomaye.
Waaw.
Ma ne man est-ce que nekk woon di jël te doo ñëw gars yi def affaire. Mu ne ma ne ko mais nu ma gars yi di defaree affaire? Mu ne pourtant sa gars yi dañuy jaar de. Mu ne ma ak maa leen xàmmee. Ma ne ko jaar bu demee nan? Il m'a donné des noms.
Ah, Ibrahima Zanta moo la wax loolu. Kooku nag da wax dëgg Yàlla amul secret professionnel kon.
Non, sama boy la.
Ah déet, même bu nekkee sa boy, même bu nekkee sa boy nag moom loolu moom. Déedéet, kenn kon kooku dañ ko war a relever de ses fonctions.
Ngoone nag, ngoone rek.
Moom waxul kooku kan la nag. Wax
Ngoone Ngoone Sénégal xool.
Nee na wax na ko ay tur.
Nit fu mu ci nekk boo ko mënee enquête pour mu am ci moom ay.
Ngoone Sénégal.
Yeggali kaa bi dafa daas Yeggali.
Da koy def.
Non, Ngoone Sénégal, Ngoone ay waaye ma si bokk. Déedéet, Ngoone bëggul ma yeggal ndax moom ay dundam dañ si bokk.
Ah déet déet, wuy ma, ku ci bokk waxal.
Kaawal.
Wuy ma, kaaw kaaw mu leer.
Kaa bi daas na ay ca.
Boy bi de ma.
Waaw.
Grand, doo ñëw nga encaissé. Mu ne ma yëf yi neex na de. Ma ne ko nooy encaissé? Mu ne ma gars yi de day ñëw ñu leen di jox ay 5, ay 3, ay 4. Ça dépend yow si ni ngay traité information bi ak ni nga koy doxalee ak fi ñu la bëgg a orienté.
D'accord.
Mais boobu waxee dara, man dama koy topp quoi. Mi ngi mel ni waa ji ma waxoon ne am na benn gëlëm bu Marème Faye Sall indi woon palais, ñu yeew ko.
Gileem biir pare.
Waaw, ñu indi jox consigne les gendarmes. Man ne man inventé wu ma li may wax de.
Waaw ay.
Ah, dañ la wax rek nga.
Biir palais, biir palais Dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne man dama leen xam, du ma ne corporation bi parce que c'est dangereux, ma ne ay gendarme lañ wala nii.
baaxee ko Sénégalais. Raxas pale jot.
Mu ne ma grand, mu ne ma un jour dama la seetaan ak Pa Ousmane quoi, ngay wax affaire mystique palais. Mu ne ma grand, est-ce que xam nga ne boobu sax dama ko doon jaay xar si Tabaski ji. Mu ne ma grand, est-ce que xam nga ne am na loo xam ne su ma la ko waxee grand pour nga gëm ma day jafe. Ma ne ko loo may wax? Mu ne ma moment boobu man maa ngi palais. Nee na ñi fa doon monter dañ fa indi gëléem, ñu jox leen consigne ñoom ñëpp, ñu ne leen gëléem bi bu ko kenn jege, bu ko kenn laal, bu ko kenn jox lekk, mooy consigne bi. Mu leen daal lijjanti gëléem bi. Moom nee na ñoom dañu dem ba dañu yërëm gëléem bi ndax mar ak xiif. Nekk gëléem gi mooy dañ ko waroon yeew foofu ba mu dee. Gëléem bi nee na ay ginnaaw këram yi muy kiiwee la gëléem bi mujj lekk ba dee. Te maa ngi koy waat ci Alxuraanul Karim ak sama bakkanu doom. Ki ma wax information boobu du nit koo xam ne mës na ma wax dara ma sikki sàkk ci. Mu ne ma yow yaa ngi raay ci mystique bi rek. Mu ne ma mais grand, yow li ngay wax sa xamoo. Mu ne ma am na yoo xam ne su ma la ko, mu ne ma pale ba def naa fa 8 ans. Mu ne ma indi nañ fa benn guddi nit, du ma bëgguma stigmatiser quoi, mu ne ma nit ku tuuti. Genre puune yooyu. Mu ne nit ki biñ laat ko indi, biñ laat ko am sax dañ jafe. Dafa jafe woon ñu am ko.
Ku ko wuti woon?
Dafa jafe woon ñu am ko. Fallait que ñu génne xaalis.
Lu ñuy doyee nit ki nag.
Doyewuñu ko woon dara lu dul mu ñëw finaan fa rek lañ ko doyee, finaan rek.
Waaw, ku wuti woon. Finaan.
Finaan rek dem.
Fanaan.
Finaan fa rek dem ci tettal yi ñu leen jox, finaan fa rek dem. Donc loolu dafay wane Macky Sall. Xoola boo Macky Sall boo xoolee du début à la fin, maanaam pour mu desoon ci nguur gi ren di nit sax bañatu ko woon.
Amul lu mu ko jëriñ gërëm geeg ku tuuti geeg loolu après au final.
amul lu mu ko jaral. Ay tettal la.
Lan la ko jëriñ?
Féticheur ba jóge woon Inde moo leen joxoon tettalu gëlëm ba.
Xanaa féticheur ba war nañ ko mën a jàppale.
Féticheur ba mujj na dee. Loolu lay wane Sonko ko am boppal.
Waaw, mais fi nga nekkoon sànq ne waa ji kër sa copain ba doon expliqué ne am na ñu fay ñëw ñeen laal ay 5 ay 6 pour ñu mën a accès seen communication ci lu ñu bëgg. Foofu Da nga ko dagg.
Waaw. Pour ñu mën a accès seen communication, ñenn ñi dañ leen jox passeport, may leen visa, ñenn ñu daggal leen ay terrain. Moo tax gis nga ñi ñu ne woon ubbi dëkk bi ñu waxoon gaay, dama ne sénégalais yi xëy na sax ministre bi wax na si te damay bañ ñu am fu ñu sonk, mais ubbi dëkk bi, ki leen jox information bi, c'est pas la bonne information. Ñoom fi ñu war a dem bu ñu bëggee ay terrain, nañu dem Togulu. Nañ dem, dama ne nañ dem Togulu. Togulu de am na ku fa amoon ay terrain, mais terrain yi bëggul sax, moom bëggatu ko moom.
Lu tax?
Nañ dem Togulu rek. Xam nga nee naa leen Marème Faye Sall bu ñu xoolee diggante Thiès ak Dakar lim fi am. Lim fi am laa la wax. Nañ dem Togulu ñu xool. Xool direct nag laa koy wax direct. Waa Togulu ñi ngi may seetaan. Man maa dem foofu ñu téye ma ba si loxo y a 3 ans.
Ñu ne ma: "Grand, ñun dañ la xàmmee ngay wax ci télé bi." Ñu ne ma: "Xanaa xamoo ne lii première dame moo ko moom?" Man ne leen: "Moo ko moom." Ñu ne ma: "Wax."
Mbaa woon nañ lay firnde?
Depuis Non, man du ma doxee noonu, parce que réew mi dafa naqari ba looy wax da nga koy topp bu mu jeex.
Waaw. Kayit.
Dama wër ndomb information bi, dem ci famille bay foofu, famille ne foofu, ma mëne enquête bi man foofu, ma tëdd sama kër, jàpp sama njàmbur.
C'est un enquêteur qui parle.
Am ñu dëkk foofu Ñu dëkk foofu, ñu may woo di confirmer information bi, may topp information bi, di topp information ba mu wér ma ni téye naa fu dëgër, ba kilifa gi gën a mag foofu noonu nga xam ne du wax ay caaxaan.
Waaw.
Man dem naa ba ci moom, ma ne ko nam ni man dama dee, mais damay wax ci télé te damay bañ ñu jàpp ma, dama bëgg rek nga dëggalal ma ndax liñ ne ma Marème Faye Sall moo ko moom, waaw wala déet? Mu ne ma moo ko moom.
Après nga
Te xam nga
Nga këyit ak signature.
Waaw.
Defal ndax xam nga c'est pas la première fois moo wax, dama ne orienté naa nit ñi vers Togo, nañ dem ñu xool. Kon nit ñi xam nga tey boo xoolee cité bi ñu wax nit ñi ubbi dëkk boobu.
Dem naa fa.
Mais si campagne bi waa APR ñoo wër dëkk bi naan Macky Sall tabaxal na leen ay cité. Après campagne bi ñu jox leen ko, loolay coow li, nañ wax la part de vérité.
Cité ba yàgg na de.
Waaw, loolu la, dañ leen nax.
Tabax bu yàgg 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 la nekkul élection yi de.
Dañ ko politique cité jàmbur cité jàmbur lañ jël politiquer ko.
Promoteur bi sax ndeysaan bokkul ci.
C'est que gis nga ngoone mbon gi ne ci Macky Sall, foo leen ko natt romb la fa. Mbon gi ne ci Macky, mbon gi xam nga Macky Sall, Ousmane Sonko a chamboulé tous ses projets.
D'accord.
Macky Sall depuis le début ah dafa teg benn, Macky Sall est nit ku intelligent la, ku intelligent la, ku mën politique la Macky Sall. Maanaam ci début bi moom dafa teg plan am di ko doxal. Xoola di éliminer, xoola yor mitrailleuse am, éliminer Karim Wade. Képp ku mu soupçonné ne mën nga jël fauteuil bi, Macky Sall éliminer na sept premiers ministres, ay Boun Abdallah Dionne, Mimi Touré, Amadou Ba, Abdou Mbaye, nangam nangam, éliminer leen. Bi muy éliminer ba yegsi si Khalifa mu nooy, mu laal Barth mu nooy. Mais Macky Sall ki chamboulé programme moom yëpp mooy Ousmane Sonko, par Ousmane Sonko bokkul woon ci plan wu Macky Sall. Ousmane Sonko imprévu la. Boo xam ne nag au début da ko minimiser.
D'accord.
Après nag mu jural ko conséquences yi yëpp.
D'accord.
Mais président Diomaye na wax sénégalais yi mystique bi nekk palais, comme nañ jël seen courage ñu wax sénégalais yi li am ci palais bi.
Nee na dara amu fa.
Non, mais dafa rafetal rek. Président bi dafa baax rek. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Man kay Li nga fi wax ci gileem.
Diomaye dafa baax rek. Diomaye dafa baax rek.
Ak lu gàtt lool.
ci nit ku tuuti ki lu gàtt li.
Dama ne Diomaye dafa baax rek.
Ndax Côté pale waaye
Yàlla.
Dama ne Diomaye dafa baax rek.
Loolu moom faaw ma def ci ay enquête.
Barke Alxuraan. Xam nga loolu un chef
Ma Ben Mactar Diop ak ki nga xamante ni mooy Le grand John bu lii quotidien, Malick Gakou acté na.
Coom laay.
Waaye dafa ne Khalifa Ababacar Sall mu ngi négocier, ci ñi muy négocier dañ ko ni tout sauf Barthélémy Dias. Ni ko quotidien bi waxee, ndax gis nga li war a mën a justifier le fait que ñu ne tout sauf Barthélémy Dias? Ouais, Malick Gakou.
Bu bureau politique bi nga xam ne def nañ ko du 24 juillet, seen ay élus, seen ay cadres, ay femmes, enseignants ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ba ci responsable communaux ak départementaux yi. Toog nañu waxtaanee li nga xam ne moom mooy situation nationale ak ëllëgu parti bi. Donc ñu gis communication bi nga xam ne président Malick Gakou daal dina koy def ci contexte économique, rawatina situation difficile bi nga xam ne nee nañu ñoom ci communiqué boobee ne ki fi nekkoon njiitu réew moo ko fi bàyyi. Waaye itam lu jëm ci réforme système judiciaire ak ñu exhorter aussi les nouvelles autorités, notamment le président de la République ak son.